Nañ leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne Amadou Ba bu Pastef dal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xamle, la ñu tëjoon ci détenu politique, seen lim ma nga toll woon ci 1064 détenus politique yi nga xamante ne rek daal dinañ leen tëj ci kaso yi fi nekk ci biir Sénégal wërngal këpp. Waaye jamono ji nag centaine arrestation dong rek defoon nañu ko ci manifestation yi nga xamante ne moom moo daal di jàll. Ba tax na nag ma ngay sàkku rek ci mouvement bi nga xamante ne rek moom moo yor wàllu libération détenu yi, mu bàyyi ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci kaso yi, ndax nag ñuñ bàyyeegum seen lim ci centaine képp rek la daal di toll. Ndax nag jamono ji am na ci ñoo xamante ne rek ñu ngi ci yeneen prison yi nga xamante ne ñu ngi ci ay gox yu fasantiku, fu ci mel ni Thiès, Tamba, Ziguinchor, Saint-Louis ak Kolda. Ne na nag ma ngay sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi rek ñu daal di accélérer ci nu mu gën a gaawee nag libéré bu baax détenu politique yi, ñu mën a ñibbi seen kër laata weekend bi di jeex. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.